Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di suivre seen chaîne bi di SLBN TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Boo leen ñu gisee tey jii, ngeen xam ne am na lu xew daal, lu ñuy waajal lu am solo. Di ziyaaraat ñëpp nag bu baax, di jégalu nag ci quelques programmes yoo xam ne xaw nañ ko laal ci chaîne bi. Waaw, mooy ñi nga xam ne ñu doon suivre waxtaanu fajar yi tous les jours ci chaîne bi SLBN TV depuis pendant un an. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, di kontaan si yéen bu baax. Gis nañ seen taxawaay ci chaîne bi, ndax gëm naa ne chaîne bi bu tollee fii rek ci waxtaanu fajar yi Serigne Aly Niass moo tax mu toll fii, di suñu sëriñ nag, di suñu soppe, koo xamee duñ ko yàgg bëgg bi ñuy xale ba léegi, dañuy yeewu chaque fajar di ko déglu. Waaw, moo tax daal biñ demee ba lancé wu ci YouTube tamit, ñu ne est-ce que duñu jël tamit jël ay waxtaanam di ko enregistré, di ko dugalaat, parce que nekk na koo xam ne daal ñu bëgg nañ ko suñu xol te dañ koy suivre, di ko ñaanal Yàlla yokk fan bi te may ko wér. Waaw, bu baax a baax a baax. Di wax soo leen gisee tamit xaw nañ koy def pause tuuti ci chaîne bi, gën ñu ko dugal ci chaîne bi, mais nag taxul tamit ñu koy continuer di dugal, ndax am na beneen chaîne boo xam ne ñu ngi ko créé ci suuf, ñu tuddee ko waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Chaîne boobu tamit ñi ñaan ku ci abonné gut nga dem abonné sa te bës cloche de notification yi, ndax chaîne boobu bëgg nañ ci dugal waxtaan yi am solo yëpp, muy waxtaanu bépp koo xam ne mu ngi def diine rek, ci waxtaanu diine ci Sénégal mu amee sa waxtaan, incha Allahu rabbi bëgg nañ kaa dugal foofu. Di ñaan ngeen abonné rek, gën a yokk abonné foofu incha Allah. Di wax soo leen gisee nag ñu xawoon a def pause tamit, ndax loolu la, parce que chaîne bi soo xoolee bëri na vidéo yi ci dugal chaque jour, dafa xaw a takk trop, moo tax ñu xawoon a wàññi waxtaanu fajar yi di ko dugal ci seen bëri. Soo leen xoolee di leen may waxtaan, di leen may tafsir alxuraan bi chaque jour, muy lundi, mardi ba mercredi incha Allahu rabbi, mercredi, jeudi ak vendredi di leen dugal waxtaan Cheikh Ahmad Tidiane Ndao yi nga xamee da ko waxtaan ci sira jaar-jaar yonent yi. Léegi nag dafa am leneen loo xam ne nag moom lañ waajal defal leen ko ci chaîne bi, mooy bëgg nañ chaîne bi daal, tant que chaîne bi gis nañ dafa xaw a laal tuuti ci actualité bi tamit, ndax actualité bi daal mooy moom moo xaw a téye tuuti ci YouTube bi, te gis nañ chaîne bi suñu xoolee ay audience am yu bëri dafa laale ak wàllu actualité bi, moo tax ñu créé leen, bëgg na def benn genre émission boo xam ne émission bi nag dañ koy tuddee ñu waxtaane ko. Ñu waxtaane ko bi dañuy def chaque 15 jours wala un mois, ñu ci xool ñu koy tëralee, ñoo xam ne dañuy xool benn thème bu ñuy waxtaane, def ci bande annonce. Bu ñu defee bande annonce, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre chaîne bi, boo leen seetaanee bande annonce bi, dina am benn numéro WhatsApp boo xam ne dinañ ko joxe. Léegi numéro WhatsApp boobu mooy numéro 70 475 02 47. Léegi foofu noonu da ngeen ci def seen contribution ci waxtaan bi, ngeen def, ngeen envoyé ko par WhatsApp. Waaw, léegi dañuy ñaan nag vidéo bi wala audio bi ngay def minimum bu mu romb 2 minutes. Waaw, loolu la liñ bëggoon. Waaw, boo defee 1 minute 30 secondes wala 2 minutes dinañu arrangé, nga def ko audio wala nga def ko vidéo, nga yónnee ñu ko. En même temps tamit bu ñuy monté waat ci émission bi, boobaa di ngay mën a dugalaale, jàllale la waale la nga ñëpp seetaan ko. Bu mu neex tamit, bu fekkee buggoo yow sa kanam feeñ wala dara, bu la neexee mën ngaa envoyé audio dong, nga wax li nga xam ne mooy sa xalaat ci thème boobu ñu joxe. En même temps tamit boo bëggee feeñ tamit mën ngaa def vidéo, nit ñi tamit gis la. Waaw, loolu daal lañ leen indiloon ci loo xam ne daal moom leen bëgg a yokkalaat ci chaîne bi. Di leen ñaan nag ngeen gën a abonné ci chaîne bi te bës cloche de notification bi, ndax bu dugalee yeneen vidéo yi ngeen mën di jot notification yi. Jaa ngeen jëf sama gars yi, ba beneen yoon incha Allah.